على طاعتك وشكرك أعنا.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla dogal nañu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV, fas yéene jëm ci wàllu waxtaan. Waxtaan wi nag daanaka dañuy xaarandi gan gi rek ñu daal di koy installé, ndax dañoo xaw a am sax quelques kii retard, maanaam dafa xaw a këfin, waaye yegsi na. Su ko defee ñu daal di koy dalal, waxtaan ak moom ci tomb bi nga xamee ne tey moom lañ fas yéene waxtaanee. Mu di tomb boo xam ne bii dafa jëm ci suñu maam ju baax ju nekkoon fii ci Bawol, ñu koy wax Cheikhul Khadim ci Ahmad Bamba Mbacké Khadimu Rasoul. Ñu war a waxtaan ci moom ci ay axlaax yi nga xamee ne moom la ko sunu borom subhanahu wa taala fagguloon, waaye itam tawakkul bi nga xam ne defoon na ko ci Yàlla, maanaam wéeru gi nga xamee ne Cheikhul Khadim wéeru woon na ko ci Yàlla. Loolu mooy mawdu bi nga xamee ne moom lañ fas yéene waxtaane. Et ci loolu nag mu mel ne bu fekkente ne bëgg nañ déglu, mooy daanaka ki ñuy waxtaane loolu mat na ko sëkk, ndax wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Yàlla moom bu la téelee sa cumbukaay sax faf daanaka doo daanu, te boo ko joxe sa bopp itam mu teel la boppam. Kon nag dafa mel ne dañu doon def rek mu xaddima bi di def ubbi gi, waaye mel na ne ki nga xam ne moo di war a wax waxtaan bi, Sëriñ Saliou, ñëw na. Nu fas yéene waxtaan ak moom ci tomb bi ma wax léegi, mu di Cheikhul Khadim ak tawakkul gi nga xam ne def na ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Kon nag sëriñ bi, kaddu gàngoog, ñu dugg ci waxtaan bi, Sëriñ Saliou.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xinil balaa wa dura xaynin wa kalaam. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min xurbin wa min ajam. Ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñaanal mboolem jullit ñëpp rek Yàlla yokk sa defal la sa bëgg. Jërëjëf Oustaz Maodo, noo ngi lay ziar bu baax baax, di am mbégte lool bokk yow émission bi.
Tabaarakallah, ñu ngi door a tàmbali. Kon sëñ Saliou, maa ngi lay tudd léegi waaye fàtte naa sant ba sax ba gars yi noonu.
Seck.
Sëñ Saliou Seck lay wax. Xam naa su la ngeen di jàppee moom, ndax tey da ngaa xaw a këfin.
Doy na waar, doy na waar.
Sëñ Saliou Seck, man sax fàtte moon sant waaye fa la maanaam bi may tàmbali léegi dama ne waxtaan bi dañ ko jagleel Serigne Touba. Bu ñuy tuddee Serigne Touba nag, ñu bëree bëri dinaan Serigne Touba, Serigne Touba, dama koy faral di wax, waaye nag wax dëgg Yàlla aw tur bu ko ganase rek la, waaye tuddul Serigne Touba nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, du ca turu cosaan wa du ca këfin.
Dëgg la.
Waaye nag nit, arab yi dañuy wax ne su jeexa njàmbaaru nit dana yokk ay turam.
Dëgg la.
Arab yi dañ koy wax.
Waaw.
Waaye kenn ku ne xam ne Ahmadou Mbacké la tudd.
Walaay dëgg la.
Ok, tabarkalla.
Waaw.
Waaye nag gannaaw jamonoy dox, ñu naan ko Xaadim, ñu naan ko Serigne Touba, si Ahmadou Bamba Mbacké, Xaadimu Rasul, tur yi bari dem rek.
Tur yi bari, walaay.
Tabarkalla, arab yi dañuy wax ne njàmbaarug nit dana tax tur ay turam bari.
Dëgg la, dëgg la.
Alors loolu ci loolu nag, mais Ahmadou Mbacké, waaye Serigne Touba ñi moom la ñëpp miin. Maanaam tawakkul bi mu defoon alallahi ci Yàlla, ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf
ak gis-gis bi nga ci am.
Tawakkul bi mu def ci sunu borom mooy li war ab jullit. Jullit bu ne ci Yàlla nga war a wakkirlu.
Waaw, ala kulli haal.
Waaw, ndax Yàlla moo yor mbir yi. Lu waay am mooma, lu waay ñàkk tamit mooma.
Yàlla rek.
Yàlla rek la. Ndax moom bi mu ganee jamono ba xàmmee, ci ndawam la teel a wakkirlu ci Yàlla.
Awalan.
Waaw, ci ndawam, ci njëkkam ba fi mu toll lépp ci Yàlla wakkirlu. Ba baayam comme dafa yoroon daara ju mag, yor université, ñu bari di fa jànge, mu xamante woon ak buur yi, kon faaw muy maslaa ndax daa yorug njaboot. Waaye moom daa ñëw sax di ko wax ni ko bàyyi ñi nga jaxasool. Ba mujj baayam bis ni ko kaay nag ñu waxtaan, ni ko ñii jaxasoo ma ak ñoom ngir ñu yàq sama diine, sama diine kenn mënu ko yàq, waaye damaa yorug njaboot te bëgguma buur yi àdduna yi dal seen kaw, ndax damaa xam seen saay-saay, moo tax ma jax, moo tax may maslaa ak ñoom, waaye duñ yàq sama diine mukk. Kon moom teel naa bañ loolu, te booba tout tànk la di bind ay lettre baayam naa ko maytul ñii. Kon xam ne ni kon wàkkilu ci Yàlla mooy lépp. Dafa wax ne nag Yàlla mi yor mbir yi te amul bokkaale, fi ne ku dul Yàlla am nga bokkaale ci dara, loo am rek am nga kooku nirooleel benn des Yàlla. Sëñ Tuubaa ne Yàlla moom yor mbir yi nga xam ne amul bokkaale, nee na moo ma defal, man du ma ko bokkaale ci benn yoon. Te it moo yaatal sama mbir ba noppi, daf maa goreel ba noppi ma delloo ko goreel gi. Moom nekkul Yàlla daf ko goreel ba pare muy def lu ko neex. Yoon sa salama li yaxfir laka la ma taxada min sanbika wa ma ta'akhkhara, dara gënu koo neex, waaye daan faa ne jaamu Yàlla ba asamaan set. Waaw, mooy Yàlla daf ko goreel ni ko dootuma la topp dara, muy julli ak a woor di ko sant Yàlla.
Waaw.
Moo tax moom mu ni Yàlla bi ma goreelee ba noppi, nga xam ne su ma neexoon bañ ko defati ndax goreel na ma, dama koy delloo dik ko sant. Waaye ñu bare bare dañ dul bàyyi xel goreel mooy koo xam ni bu la Yàlla goreelee dootoo defet lu neexul Yàlla.
Waaw, dafa am na sew sew.
Am na sew sew, waaw. Ku Yàlla goreel dootoo def lu neexul Yàlla.
Wax nga dëgg de.
Waaw kay, moo tax mu ni Sëñ Tuubaa wax ni yaa man lahul amru laa sharika lahu, Yàlla mi nga xam ne moo yor mbir yi ci amul bokkaale, ku dul moo am nag bokkaale. Nee na wasix wa malik wa atlix lii fii ka Yàlla, moo ma yaatal ba pare goreel ma, ma delloo ko nag lii fii ka lépp ci moom lay delluwaat. Daal di wax ni Yàlla yow mi nga xam ne yaay salaamu, nga xam ni ku am jàmm Yàlla, ku ko ñàkk Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ko yow moomu Yàlla yaa ma musal ci ayib bi sama bakkan, bépp ayib boo xam ne sama bakkan da ko nar xëcc jëm ko ci ay yàqu-yàqu rek yaa ma ci musal. Anta salaamu li si sallamta kulliya min huya bi nafsi bi tayin min ka Yàlla, ci daf ko te day gaaw taxañ ko gaaw lay doon. Daal di wax ni Yàlla yow mi nga xam ne yaay yëkkati ku yëkkati ko yaa ko yëkkati, koo fi gis mu kawe rek Yàlla la, ñi suufeet Yàlla, ndax war a fax naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin, ñii dañuy daraja yi faaw mu ëppante, kaw dina bari gaay waaye suuf mënta ñàkk gaay.
mënta ñàkk,
Nee na ko yow moom nga xam ne yaay yëkkati ku la neex ca yaay aji yëkkati ku ji, yaa ma yëkkati yëkkati sama daraja. Sëñ Tuubaa daraja ji rëy ji nga dégg mu am li Yàllaa ma yëkkati, waaye du sama coobare. Rafaxta yaa raafixu daare ni martabati bi lan xifaadin, dootuma suufe, bi fadli min ko Yàlla ca Yàlla yow ci sa ngëneel nga ko defee. Kon moom lu mu am rek danaan Yàllaa ko def ci ngëneelam dama ko defalee.
Maanaam fàgguwul dara loolu lu ko suñu borom fàggul rek.
Waaw, lu mu fàggu rek Yàllaa ko fàggul. Lu mu fàggu rek. Am na ci ay taalibeem ku ko way ni bi mu doonee tut tànk seetlu naa ko ba ni mu nekk mag musta tànn lu dul ko Yàlla tànnal. Te nee na ci ndawam sax musul jeng jëm ci bànneex. Wa maxtaara say an xayra maxtaara raba wa muskaana tiflan lam yamil li hawa. Daal di wax ni Yàlla yow mi kawe, Yàlla moo gën a kawe ñëpp ci amul ku mi kaw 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 leen teel, te ku amul kawe moo la ko jox. Nee na ko yow Yàlla yow moomu yaa ma defal kawe goo xam ne lu amul ay pexe la. Xam nit mën naa nekk ci kaw, nekk au top Sénégal ñëpp di ko tudd, wala réew mu mën a doon, nekk ay pexe lay def ba kawe.
Waaw, ay marto ko defi dugg fii.
Waaw kay. Sëñ Musaa Ka nee na amaana kuñ naa boroomu jagle, nee na fekk boobu gaa yi dañ koy jugle rek.
Wax na dëgg.
Waaye amut ak jagle. Sëñ Tuubaa nee na man sama kawe gi ci dogalub Yàlla la amee, Yàlla mu kawe ma ko def waaye duy pexe. Antal xalli yu lësi axlaytani abadan bi xayri makrin wali xalalta Yàlla duy pexe. Ndax xam nga daloon na Firawna sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna. Ay pexe la amoon rek ba tax mu kawe ba àgg ci ana rabbukumul a'laa.
Ca Firawna ya.
Ca Firawna waaw. Waaye lam ko jural mooy ba mu ko ba ko Iblis ne li nga wax daa rëy mu nar koo tuub, daf ne ko bëgg a tuub wax nga ko ba noppi, tax mu continuer. Ay gis nga lam ko jural moom Yàlla di wax ne falaa yaamunu makra la ilal xawmu xaasiruuna, nit ñi ami pexe perte nañu. Kon ay pexe jubut. Daal di wax ni Yàlla mi nga xam nag moo téye asamaan si téye suuf si ba daanuwut, kuñ wax ni Yàlla mi mu màgg la nga war koo mën a gëm.
Ci lu wér.
Waaw, ndax farjixil basara hal tara min futurin summa rjixil basara karratain yanxalib ilaykal basaru xaasi'an wa huwa hasirun.
Ca mulki.
Ca mulki waaw. Daal di wax ni Yàlla yow yaa ma defal teraanga ci sa tedd nga gi ak sa màggaay gi ci nga ma defal teraanga, moo tax womatal nga ma yool yu màgg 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 ba maa ngi koy jariñoo. Antal kabiru lësi baanat kabaratuhu lii xutta minkal kabiral ajri Yàlla. Ko Yàlla lay delloo lépp. Ba tey waxut mi dema fa defal dara. Tawakkul nag dëgg mooy bàyyi li nit ñi yor féete ak Yàlla.
Lu jafe.
Ma loolu jafe rek. Bàyyi li ci loxoy nit ñi féete ak Yàlla mooy tawakkul dëgg dëgg tawakkul. Te moom moo defal.
Maanaam lu nit ñi yor sa yoon newu ci.
Sa yoon bu mu ci neew.
Féete ak suñu borom.
Féete ak suñu borom rek. Ndax mooy jox ñëpp. Fi ne Yàlla mi jox Donald Trump nguurug Amérique, jox Macron gu France, Yàlla moom moo yor ñëpp, moo yor ki ne Sénégal.
Ak ci lu wér.
Ok, lépp ay pexem la, parce que loo ci xam rek nit ñaa ngi faatu ca sa mbokk bu faatu jooy ngay man rek mën a fex ba mu dellusiwaat ca ki ko jël gisoo ko.
Déedéet, te mënoo ci dara.
Ca mënoo ci dara waaw.
Waaw, te doo takk morso bu xonq mu.
Déedéet, amul manifeste, amul dara. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na toroxlu gi ma toroxlul Yàlla, bala nga am lu baax faaw nga toroxlu ci kanamu suñu borom. Wakkirlu ci moom, toroxlu ci moom, ni ko Yàlla yaa ma bind, xamal maanaam woo mu xamal ko sax, waaye bis fooy toll di wax sa borom ni ko yaa ma bind, loolu day neex Yàlla. Jaam bu nangu dogal. Mu ni toroxlu gi ma toroxlu Yàlla moo tax Yàlla mi nga xam jurul kenn te kenn juru ko nag la, nee na moom laa toroxlul. Kon amul beneen Yàlla bu dul Yàlla moom.
Moom rek a fi ne.
Moom rek a fi nekk waaw. Zulliya lil fardi lasi lam yalit walaysa mawludan taaba xaladi. Yàlla mi nga xam jurul kenn, kenn juru ko, nee na toroxlu gi ma ko toroxlu, nee loolu moo teeyal sama dund. Ndax wax fit janaaka li ma ni tabaak minal mu'minina la Yàlla wax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, toroxlul ci jullit ñi la topp. Waaw.
Bu yonent sallallahu alayhi wasallam bu fekkee daa jiite jullit ñi ba pare ca woyofut, kon li ko Yàlla yónni ndax dina mën a nekk.
Maa la ko
Moo tax mu oyofal boppam di mën a wax ak ku ne. Boo ñëwee ci moom niveau ba mën a yor moom wàcc toll ak yow. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni nag loolu ma toroxlu gi ma toroxlu suñu borom ci la ma defal lii ba jël ma teg ma ci doq yi. Zulli lëhoo azala li rixaaba waxan fa aad yi kasafa nixaaba. Wax ni yow kon yow murid bi, yow bi diglu Sëñ Tuubaa nee di diglu sama ndigal. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi lay digal nga wéeru ci Yàlla Waaw, te nee na Yàlla ku wéeru ci moom dina la dimbali.
rek.
Wa man nasru illaa min indillahi azizil hakim. Yàlla ku wéeru ci moom mu dimbali la.
Maanaam su ma déggee bayit boobu mooy Cheikhul Khadim, ku kenn mënta wéer ci moom te nangoo wéer ci Yàlla.
Te nangoo wéeru ci Yàlla, waaw.
Bu fekkee dégg naa la, dama ko wëlbati.
Waaw,
ndax maanaam sëñ bi moom kenn mënta ne ci gannaawam te wóolu woo Yàlla.
Te wóolu woo Yàlla mënta ne, parce que boo koy bëgg, bëgg Yàlla nga koy bëgg de.
Waaw, dëgg.
Bëgg gi mu bëgg Yàlla.
Waaw.
Ak doon gi doon jaamu Yàlla.
Waaw.
Dundam gépp mu teg ko ci sariatu islamiya, ah, di dund aqiqa bu wér, boole koog maanaam lépp tege ci alxuraan ak sunna. Boo koy bëgg Yàlla tax nga koy bëgg.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni nag damaa yéene, sama yéene mooy ma doon jaamu Yàlla buy bàyyi ndigal, buy jëfe ndigal di bàyyi tere boobu.
Daa iman.
Waaw, daa iman. Nawaytu kawniya habdallahi mumtasilan li amri tarika nahri hay suma xutima. Man
lu Yàlla ne waaw ma ne waaw, lu mu ne déet ma ne
déet. Lu mu déet may déet. Nee loolu rek mooy sama yitte. Daal di wax ni xam nga Yàlla dax yoon sallallahu alayhi wasallam ni ko wa saawirhum fi lamri fa izaa xasamta fa tawakkal ala llahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilina. Dil diisoog mbiri ci mbiri jullit ñi.
Wa saawirhum fil amri rek.
Waaw, te Yàlla nag boo wakkirloo ci moom faaw mu bëgg la.
Waaw.
Parce que day xam ni nangu nga ni moo la moom, ndax boo ko nanguwul sa gàcce la, boo ko nangoo am ci mbégte. Moo tax nee na bu ngeen wakkirloo ci Yàlla mu defal leen lu leen kenn deful, te dina leen dimbali, te dina leen notal lu bare bari. In yansurkum llaahu falaa xaaliba lakum wa in yaxzulkum fa man zal lazi yansurukum min ba'dihi wa alaa llaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Léegi nag wéeru googu ci Yàlla ngën gi muy def, sallallahu alayhi wasallam wax na ko tamit ni Yàllaa ne ko xul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa huwa mawlanaa wa alaa llaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Yonent Yàlla Muusaa tamit waxoon na ko aw nitam, wa qaala Muusaa yaa qawmi in kuntum aamantum billaahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Kon wakkirlu lu yàgg la ci Yàlla, ci ñëpp ko war a def. Yàlla tamit waxaat ni ñi wakkirlu ci moom aljana ju neex la leen di fayee. Aljana jooju nag ñi wakkirlu ci moom rek ko moom. Wallazina amanu wa amilu saalihaati lanubawwi'annahum mina jannati xurafan tajri min tahtiha lan aaru xaalidina fiha wa ni'ma ajru aamilina. Ñoom rek ñoo ko moom. Ñi gëm Yàlla te wakkirlu ci moom ñoo moom aljana ju neex ji. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni man Yàlla rek laa wakkirlu ci moom, bu dee doyloo tamit Yàlla rek laa ko def, doyloo ma keneen. Moo tax loolu bi ma ko defee ba pare ci laay jañe ji ci ñoddi. Su ma gisee lu ma ragal moom ci laa koy dàqe, su ma gisee lu ma bëgg ci laa koy ñoddee, lu ma ko ñaan mu ñëw ndax damaa wakkirlu ci moom.
Yàlla rek.
Yàlla rek. Antal wakkilu la si xadik tafaytu bihi fi dafi wal jalbi yaa sal xalqi Yàlla. Kon wakkirlu lu am solo la. Daal di wax ni nag lépp lu ma gis tamit Yàlla laa ci, lu ma gis rek, lu ma gis rek Yàlla laa ci xool.
Ak lu mu mën a doon.
Waaw. Ñun suñu toogaay bi di wax nii ñoo ngi wax waaye xamuñ nu ko Yàlla programme.
Bu dee Yàlla fi ne.
Am na koo xam ne day bëgg a wax, Yàlla daa tëj gémmiñ gi dafa Am koo xam ne mu dara dulu ko waaye feebar a tax mënut a wax.
Billaay billaay, wax nga.
Am koo xam lu ko neex wax. Fi ñu toog nii bagage yi ñu wër yëpp dañ ko installé teg ko ca dara du ci wadd.
Déedéet.
Loolu rek Yàlla boo ko ci xoolee gis Yàlla. Moo tax mu ne huwa allasi lam ara xayroo wala araahum fii sayin hada wana wala. Ne lépp Yàlla laa ciy gis. Moo tax Yàlla rek laa dëgërloo, wéeruma ci kenn, Yàlla rek laa wéeru ci moom. Wasixtu billahi taala habdan lahu wali xayra xuyóorin abda liyal xabiiru maa li abda fa sirtu li xabiir Yàlla abda. Nee nekk Yàlla ku wéeru ci moom loo bëggante mënoo ko am dina la yomb. Te damaa mujj sax doon jaamu Yàlla ndax wéeru gi ma wéeru ci moom. Ca feeñalal na ma lu bari ci wéeru gi.
Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxraja.
Jeex na, waaw.
Rek.
Daal di wax ni nag bu may bañ nit Yàllaay tax ma koy bañ, ca du doon ab jullit, ab yéefar laay bañ, te bañ gi mu bañ Yàllaay tax ma koy bañ, waaye du ma ko bañal daray àddina. Ku may bëggit Yàllaay tax ma lay bëgg, du ma bëgg mukk ci naka su dul noonu. Xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii aw salam maa kuntu astafiihi. Te nee na lii ci laa amee, lu ma am ci laa ko amee. Lu ma am ci laa ko amee. Daal di wax ni nag man sama dox ak sama dal ci Yàlla laa ko jëmale. Yàlla mooy sama wàccuwaay, Yàlla mooy sama barab, lu ma bëgg ci moom laa koy ñaan. Moo tax defal na ma taraanga fu ne. Yàlla ko ko jox sa bopp mu defal la taraanga.
Ci lu wér.
Loxor tixaali wa ilay sakkani wakkaan lii fii mawdihi wa maskani. Mooy sama barab, mooy sama lépp. Daal di wax ni damaa dëgërul ci Yàlla doon ab jaamam, man jaamam Yàlla rek laa bëgg doon. Te bi ma dëgërloo ci moom la ma mujj def ma ko jaam boo xam day liggéeyal ngeen gi muy def sallallahu alayhi wa sallam. Wa sirtu bi baaxin surtout xabdan lahu bii xaddiman li xayri xalqi bil moksi wa safi. Nee na moo tax bi baayam nelawee ñu ñëw ni ko dañoo bëggoon nga dem seeti Lat Joor mu teg la fa mu tegoon sa baay.
Mbooloo mépp ngi teew ci ku am 29 ans. Te bi ñuy denc baayam, ku ne ku ko dab ni ko waral ci fas yu muy déedéet, damaa bëgg a dox moo ëpp tuyaaba. Baayam ma nga jóge Mbàkke Kajoor, ñu war ko yóbbu deqil di ko denc. Di dox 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 ba àgg foofa. Xanaa bu ñuy denc sa baay nga war a mën a ñëw taxaw nangu ko ci bàmmeel. Waaye moom xënte wowul mbiri àddina ak yooyu, waaye ca ginnaaw la toog, ñaan nga ëpp solo. Ñu ne ko Ahmadu jàll si li, mu ni fi baax na, bëgguma jéggat mbooloo mi. Lay teggin la. Ñu wax bàggal daal ni ko dañoo bëggoon nga seeti Lat Joor mu teg la fa mu tegoon sa baay. Mu ni xalaatuma ko. Ñëpp dar seen gémmiñ, kii xanaa dafa dof. Ba tax tontu na leen, wax leen xaaloo safihun, mooy ñi wax ni damaa deseeti. Damaa bokk la ñoom gis-gis rek, waaye dofuma. Ñii wax ni kii yow buntu buur yi ni mu neexee ñu la fi woo nga naan duma ci dem. Muy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taw jawaa isa tuxni kula ma xiini. Ñu ne ko boo ñëwee di nga làq am koom waxtu boo ko bëgg nag. Muy leen déedéet, du ma ñëw. Fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi.
Mooy tawakkul bi nga wax léegi.
Waaw, Yàlla doy na ma te moom la wakkirloo te doyloo naa ko. Walastu radiya xayral xilmi wa diini, lu dul xam-xam ak diine du ma ko gërëm. Ci comme 29 ans adduna soxla la nga bàyyi buur bu toll noonu ku mel Lat Joor ca muy yilif Kajoor gépp, nga mën a am teraanga boo fa demee. Daal di wax ni nag moo tax musuma bokkaale Yàlla ci dara. Nee na Yàlla musuma ko bokkaale ci dara dara dara. Nee na moo tax li ma bëgg rek la may defal. Allahu rabbi wa alallahi ihtamada. Yàlla rek laa wakkilu ci moom, ci moom laa sukkandiku ci moom. Ku sukkandiku ci Yàlla doo juum. Ndax moo yor lépp. Ki lay jox sax ngay xëy di ko laaj suba ak ngoon mu lay jox, Yàllaa koy jox.
Ci lu wér.
Allahu rabbi wa alallahi ihtamada kulli bila sirkin wa habasa samada. Waaw, Yàlla mu baax mi nga xam ni mbooleem ñëpp ajoo jëm ci moom, ci moom ajoo jëm ci kenn.
Waaw, Yàlla soxlaalu kenn dara.
Soxlaalu kenn dara, waaw. Moo tax mu ni Yàlla gërëm na ma, yonent bi gërëm ma. Ñii nag ku wéeru ci ñoom, ku wéeru ci Yàlla ba pare bokkaale woo ko ak dara, faaw mu gërëm la, faaw mu gërëm la. Loolu moo tax nag mu ni sama lépp yëkkati naa ko jëmee ko Yàlla ak yonentam, jëmee ma ko ci keneen. Rafaxtu lillahi wali rasuli kulliyati wa xustu xayra rasuli. Moo tax làq naa mboolem lu baax, làq naa ko. Ku def loolu Yàlla jox la lu baax. Neen loolu moo tax ba man kenn mënumaa lor. Yàlla ku wéeru ci moom ku lay lor? Kenn du ma lor. Moo tax ay waxam boo ko xoolee Boo xoolee ay waxam day delluwaat ci Alxuraan.
da nga dul am foo jaar sax.
Ku wéeru ci Yàlla kenn du la lor.
Waaw.
Mais boo jékki-jékki rek ñëw wax nit bay du rëy, dana ah lii de yéeme na. Fekk boo xoolee cëslaay la da koy delloo ci borom mi ko defal. Ndax moom jaam bu nangoon dogal bi Yàlla ba pare Yàlla rek la gëmoon. Yoon sallallahu alayhi wasallam rek moo doon référence am. Ba pare nangul mboolem yonent yi ñëwoon ci àdduna. Te loolu mooy diine.
Loolu mooy lislaam.
Waaw, mooy lislaam. Mu ni nag moo tax mënumaa, loolu tax na ba mënumaa lor kenn. Bu ma bëgg na lor nit sax du ma ko mën. Mënumaa lor kenn. Hadama rabbuna binaa man binaa durrina wa kaana lii bi ma wa kaana lii dëhra bi ma yasuruna. Maanaam Yàlla màbb na lor. Jamono bu nekk mbégte rek lay am. Waaye nit ñi ko leen yéene jàmm ndax doo am jàmm.
Ok.
Ca koo gis muy dox am na lor yu nekk ci moom.
Mënut a ñàkk.
Ok, léegi nag bu loo ko Yàlla fegalee màbbal la ko ba yéeneetoo nit musiba. Xam yoon sa salam mos la yéene nit lu bon.
Déedéet.
Yàlla daa màbb ay loram, waaye ku ñëw ci àdduna indaale nga ay lor. Moo tax mu ni Yàlla mi màbb samay lor moo tax yéenewu ma nit lu bon, man lu baax laa yéene ñëpp. Loolu nag li mu jural waxtu nekk samay mbégte ngi ñëw. Daal di moo tax ku iñaane nit ñi doo am jàmm.
Waaw, doo dem.
Doo am jàmm, waaw. Doo am jàmm. Ne moo tax jamono bu nekk sama mbégte ngi dolli ko. Yàlla gërëm ma, yonent bi gërëm ma. Te Yàlla lu mus a digle def naa ko nag. Te lii nag ku ko def war a am ngërëmul Yàlla. Radiya anillahu walu muxtaaru ridan bi yeddu ma axtaaru. Te Yàlla moom fu ma toll li ma tànn rek lay jël. Daal di wax ni Yàlla mi fi des te doon alkarim te gën a tedd ñëpp te amul ku muy teddanteel moom Yàlla. Sëñ Tuubaa ko gëm Yàlla la koo xam ni.
Waaw, déet, wax ji kay leer na nañ.
Yàlla mi fi des nga xam ne bu fi ñëpp jugee moo fi des te moo fi jiitu woon, ca gën a tedd ñëpp te amul ku muy teddanteel. Nee na moo ma jox mboolem lu baax, moo ma ko jox. Te lépp lu ma am tamit Yàlla neen ko xam, kenn taxul ma am ko. Lu ma am rek Yàlla la. Nee na mboolem luy lore tamit sori na ma, Yàlla dàqal na ma ko ci sama dund, du ma am lu ma ci lor. Maddaliyel baaxil karimu xayra wali siwa xumri saaxa dayra. Sama dund dara lu may lor du ma ci jublu. Waaye ku Yàlla defal lii nag nga war a am jàmm. Moo tax moo amoon jàmm. Moo tax nee na xaataayu jamono ak musiba ak nëx-nëx yi ak balaa yi ci xew, Yàlla fegal na ma ko. Ak borom xol bu xat mooy ñi nga xam ne ay yéefar lañ, Yàlla booloon ko ñoom ñëbb ko géej, mënuluñ ko dara ba tax dellusiwaat nañu, ndax Yàlla mi mu wakkirloo moo tax. Dayxu zamani wal xidaa wal kadaru yasuuquha li xëyri humril xadaru. Man nee na sama borom mi nga xam ni mooy joxe, te Yàlla ku mu jox nga am, moo ma jox. Yàlla ku mu jox nga am, waaye ku mu xañ tamit nga ñàkk. Nee na Yàlla moom nag moo ma jox, moo ma jox mbégte moo xam ne day far bekkoor ci man ak balaa. Axtaani llahu wa nixmal muxti bisran maha kulla balaa waxaxti. Bépp bekkoor far na ko ci man.
Te nee na mboolem xeeti lor yi yu jëmoon ci man Yàlla dàqal na ma ko. Yàlla moomu nag moo ma dàqal Iblis. Te Iblis ku bari doole la. Ku fexe fexe ba të ko, loo jaamu Yàlla nangu ko. Bari waa na ñum yàqal, bari waa na ñum gàllankoor, bari waa na koo gis ci àdduna mu doon nekk ci yoon di dem, jigéen fere na ko ci Iblis a ko waral. Sëñ Moussa Ka mu baax ma nga naan jigéen a tax balxaama xal ku bay baw kamasalil kalbi la Yàlla wax ëwulaw te xam ni daana dem diwaan xaalim loolu mujj na alku yalwaan. Kon pexem jigéen lu for la, ay seytaane tey moo cay laxasu, Moo tax mu ne yàq Yàlla dafa ma ko dàqal boobu du ma lor.
Da cay laxasu.
Nafaali xëri law nixmal baax yi, Yàlla mi fi des moo ko def. Madarati lil xëyri saa i baax yi, xanaa mu jëm feneen ci fu dul man, waaye man lori Iblis moom du ñëw ci man, ndax Yàlla dàqal na ma ko. Ki ma defal lii nag nee na mooy Yàlla mi nga xam ne ku am ndimbal moo la dimbali. Wa man nasru ilaa min hindi aziz hakim, Yàlla ma ko defal. Daal di wax ni dabba xidaaya wa athaaya wal lahin ila siwa xumri rabbiyal muhin. Nee nag lii nag moo tax ma nekk xaritu Yàlla. Yàlla ku jëf yi yëpp ba pare nga xam ne lim digle def nga ko, xaritam ngay doon. Ndax inna lazina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Bu ngeen jëfee ndigal yi, Yàlla nee na seen soppe lay doon. Moo tax mu doon soppe Yàlla. Wax ni lam yax fa kaw ni xalilallaahi xalila habdihi ibni habdillahi. Doon gi ma doon xaritub Yàlla ba pare doon xaritub jaam ba nga xam ne mooy doomi Abdallah ji, nee na loolu nëbbuwut. Ku am bashira rek leer na la, xam nga ni man xaritub Yàlla laa, ndax li Yàlla digle def naa ko, te Yàlla lim digle ku ko def xaritam nga, boo ko yëgee bu ko yëgul. Muy doon gi ma doon jaamu Yàlla tamit ba pare di soppeeb liggéey katam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu tamit nëbbuwut way xam yi. Kaw ni habdan wa habiban li ilah xadima ahmada kafaani kula laa, nee na loolu ci la ma Yàlla fegale lépp lu ñaaw, moo tax du ma dal. Sëñ Tuubaa nag delluwaayam bépp moo doon Alxuraan.
Téere bi rek.
Téere bi ci la doon delluwaa. Ba tax nee na Yàlla daf ma ko, Yàlla seedeel na ma ca kuréelam ba ni leen man fu ma jëm maag Alxuraan ànd. So loolu ba muy tukki wax na ko, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asxaaboo fil bahri xiina adoru. Waaye léegi ñooñu ma lim noonu, kan mooy nekk ci yoon di dem, yoon wi lëndëm bari taq-taq, nga ànd ak ñoom ba pare di am musiba? Bi ngay dem yaa ngi yor Alxuraan, mokkal nga ko, ca fa toll yaa ngi koy jàng. Ki ngay liggéeyal mooy ngën gi muy def, ca ngën gi muy def boo koy liggéeyal jàppal ni foo toll mi ngi ànd ak yow, te moom fu mu nekk saxaaba yi ko doon dimbali ñoo nga fa. Moo tax mu ne ñii laa àndal, wax ni sahida lillahu wa adra junda bi anna ni maxal kitaabi xinda, Yàlla ma ko seeral ca soldaaram ni man fu mu jëm maag Alxuraan ànd. Te loolu firnde la, ñëpp gis nañ ko. Foo ko mosaan fekk ci njaareem da yor kaamil ci loxo bi, yor kurus ci benn bi, amutoon jot. Waaw, daal di wax ni nag Yàlla mi nga xam ni ku siggi moo la siggil, ku sukkandiku ci moom nag ci Alxuraan mu dimbali la. Te nee na Yàlla defal na ma loo xam ni man rek maa ko am ci moom, mooy kenn ku ne li nga am ci Yàlla yow yaa ko am ci moom, ndax samay bopp lay doon. Nee na daf maa ëffal ci boppam, te nee na Yàlla mi ko def dara tëwu ko. Xam loolu mooy dellu ci Yàlla dëgg, Yàlla mi ko def dara tëwu ko. Ilayya xaadal law maa yu asiru lii fii suhli wa huwal mu asiru. Xam nga Iblis fi ne li muy bari bari doole, bu neexoon Yàlla tey dootu mën a lor kenn. Waaw, te ci ak mbonam lay mën a lore nit ñi.
Xam moom Iblis.
Moom Iblis, waaw. Léegi nag boo fekkee da ngaa ñëw ci àdduna fekk fi say waajur bu baax, ñu teg la ci yoonu siraat mustaqima, nga am xam-xam ba pare di jëfe li nga xam, di dimbali ay doomu aadama, tege ci yoon, faaw Yàlla gërëm la. Moo tax Sëñ Tuubaa loolu la amee ngërëmul Yàlla. Jaamu gum jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm la. Yàlla daa tuutiwut.
Déedéet.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla bu am ngërëmul Yàlla la.
Dafa am rida Allah.
Rida Allah, waaw. Léegi nag loolu boo ko bëggee waxtaanee nii, da ngay jël Yàlla gën a yokk fa mu tege, wala nga Yàlla doo xam foo koy teg sax. Bu defee nga xam ne Sëñ Tuubaa mi jaamu Yàlla bu am ngërëmul Yàlla la. Te ngërëmul Yàlla daa tuutiwut. Te Sëñ Tuubaa neen loolu du dara ci Yàlla, te bu ma ko laajee li gën a bari la may jox, du ma jox lu ndaw. Loolu wér na, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa, Yàlla du joxe lu ndaw de. Ok, moo tax ne lépp lu dul jariñe Yàlla dàqal na ma ko, te mbooleem njariñ yi tamit ñëw na ci man, ma di ko jëfandikoo, te maa ngi koy jariñoo. Ñu bari Yàlla dina jox njariñ te mënuñu ko jariñoo. Yàlla xëy nangu ko, nafaali xëyri kulla maa laa yanfaxu wali xaada maa bii antafihu, maa ngi koy jariñoo. Te ne lii lépp nag ci liggéeyam sallallahu alayhi wasallam laa ko amee.
Rek.
Waaw, moom day dellu ci moom de, moom rek la bëggoon. Li Yàlla joxe ndigal ne ngeen ko topp, wormaal ko, da ko def. Te Yàlla fu bari la wax ni ngeen topp yonent sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nee na ci sama dund gi nga ma defale, ci sa tedd nga yow Yàlla boog nga ma defale teraanga àdduna ak alaxira. Antal karimu li si xat xuttali karaman dunya wa uxra ma tafsiri Yàlla. Yàlla ci tedd nga am la ma defale teraanga. Waaw kay, daal di wax ne nag lii lépp nag maa ngi ko amee ci wakirloo ci Yàlla laa ko amee. La shakka anna kulla ma adxaltani fii fa xayru li yaatal minani. Wakirloo Yàlla rek tax ma am ko nag, daa dara taxut.
Daal di wax ni nag Yàlla ku wakkirlu ci moom mu defal la loo xam ni yow rek yaa koy am. Te doyloo gi ma doyloo sama borom moo tax mu mboolem lor yi Yàlla dàqal na ma ko. Aw lor du ma jublu. Daf maa génne, daf maa lu ma dugg nee na Yàlla ma ci dugal. Lépp loo xam ne ay lor la su ma ci génnee ba am ca jàmm Yàlla tax ma génn ca. Wa kullu man axrajtani minhu fa saaka xala durri xat wajaxunaaka. Daal di wax ni nag doyloo naa sama borom, doyloo naa sama borom mi nga xam ne li ma doon sàkku lépp ca moom lépp jox na ma ko. Moo tax nee na ma doon ab santkat. Moo tax fu ma toll di sant Yàlla, xaniitu bii rabban waleen yaquudu lii maraami wa inni saakirun wa faxiiru. Ma doon ab santkat ca doon ko ñàkk. Jamono bi mu gën a ñàkk ci la gën a sante. Ndax nee na yaa rabbi in axtaytanii, seet naa nag lu bare bare bare, waaye fii mu nekk nii ñi fi nekk bariwut. Mooy yaa rabbi in axtaytanii, Yàlla soo ma joxee fa sukkur ma wax la jërëjëf. Wa in manaxta, boo ma xañee may la jërëjëf ci xañ gi nga ma xañ faridan wa sabru, ba pare door a muñ. Ah, parce que nee na li ko neex mooy bi ko Yàlla xañ daa digal malaaka mi ñu joxe mbërsi gi ni ko xañal Ahmadou Bamba, loolu ko neex.
Waaw. Dégg naa li ko wax baax a baax.
Gis nga ko gëm Yàlla. Daal di wax nag Yàlla mi yor xéwal yi cay jariñe, man ci moom laa jëm, jëw ma ci keneen, maa ngi dox jëm ci Yàlla. Inni ila naafihil wahaabi muftaxirun, ci ko ñàkk Yàlla ko am Yàlla. Nee na walam akun li siwal muux nii bi muftaxiri, du ma jëm ci ku dul moom mi nga xam ni mooy ko am ba doyal moom Yàlla cay joxe ku ko neex. Ku ñàkkit nee na mooma. Nee na du ma jàmbat ci ku dul moom. Ginnaaw bi ma doonee ab faqir, nee na du ma jàmbat ku dul Yàlla, du ma ko jàmbat. Te doon gi ma doon jaamu Yàlla ba pare xam ni man ku ñàkk laa, moo tax du ma jàmbat Yàlla, du ma jàmbat ku dul Yàlla. Laa astaki durra lil maxluuxi, ruus na maa jël sama mbir di ko jàmbat mi def. Ah, moo ku ñu bind di la jàmbat ku ñu bind. Lil maxluuxi mujtadiyan min bax di kaw ni abdallahi bil fixari, du ma jàmbat sama mbir ku ñu bind. Moo tax man Yàlla laa tàllal sama loxo ca géej ga ak ci jéeri ji yëpp, Yàlla laa ko tàllal. Nee na Yàlla moomu nag na nga ma tàggatal mboolem ñu bon ñi, Yàlla nañ ma sori ak kuy jëf ju bon muy yam àndaloon muy yëfar ya. Ilayka yaa xayral wahaabi madattu yeddi fil barri wal bahri saqir lii wa sabil azari. Daal di wax ni nag ana nan laay tàllale sama loxo koo xam dañ koo bind comme man ma koy tàllal sama loxo ba pare ñoom seen xol yi sax daa mel ni ay doj ndax ñàkk gëm Yàlla, ma leen di tàllal sama loxo. Anni amud yeddi lil xalqi mujtadiyan la daa xindal xal bi kulla saarakal xajari, du ma ko def di tàllal sama loxo ku dul Yàlla. Nee na ci man ak réer la guy réer laate. May tàllal sama loxo ku dul Yàlla, nee na ak réer la ci man Sëñ Tuubaa, ba pare di réer laate. Maddu yeddi lil xayri li xayri zil jalaali hindi mina dalaali wa idlaali wal idlaali. Kon Sëñ Tuubaa, Oustaz Maodo, mooy ko xam ni dafa waxoon ni maanaam murid yi maa ngi leen di digal, bépp murid bu soobu jëm ci yoonu Yàlla, saw ñam ak sag lekk ak sag naan na nga ko def mu doon Alxuraan ak sunna. Nee na ak sunna yonent sallam.
téere Yàlla bi ak sunna yonent
Ba pare nee na boo ko defee booleeg di julli ci yonent sallam, saxoo ci jàng Alxuraan teg ci. Xayru taxaami lil muridi saliki dawaamu dikri zil jalaali maliki.
Murid maanaam taalibe bi.
Waaw, nee na yow murid bi déglu sama ndigal, sa mbir na nga ko jël teg ko ci Alxuraan, di ko jàng foo toll ak di julli ci yonent sallam.
Loolu mooy lislaam.
Mooy lislaam de. Te loolu la digle. Nee na moo tax ma yonent sallam nee na man Yàlla rek laa bëgg, moo tax na fu ma toll di ko liggéeyal.
Ma léegi noo gisee Serigne Saliou Seck, maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, parce que abiyaat yi ngay jàng yëpp maa ngi ne tekk di la déglu. Pirin bi it jekk na lool. Te it gis naa it ni nga ni mu dikkee. Maanaam li nga wax ni dafa leer naññ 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 naññ, ndax mbindum Serigne Touba la.
Dëgg la.
Ñaareel bi itam ci li ngay jàngale léegi ni wane na ne Cheikhul Khadim ku dul Yàlla gisu la.
Déedéet.
Li digganteem ak boromam dara xaju fi. Te jàng nañ itamit ci mbindam mu wax ne sopp gi ma sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doom sax xaju fa.
Doom xaju fa.
Loolu Sëñ Tuubaa ko bind. Maanaam shawq bi ak mawadda bi mu am ci rasul, foofee doomam ju mu jur sax yegg siwu fa maanaam.
Fa.
Waaw. Est-ce que kooku léegi jaadu na ci taalibe mu bëgg a fab ku toll ne Cheikhul Khadim teg ko ci diggante boobu, teg ko ci place yonent bi? Ndax jaadu na?
Déedéet. Maanaam moom Serigne Touba boo ñëwoon ni ko yaay yonent bi du ko gënal, boo ñëwee ni ko yaay Yàlla du ko gënal.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Parce que moom xam na ni du Yàlla du yonent bi, waaye Yàllaa ko may li mu am.
D'accord nañ ci loolu.
Ok.
Loolu kay daan nañ ci.
Te Yàlla mooy may ñëpp te mënu fi indi.
Walaay.
Waaye dégg nga li mu wax, nee na lii ma nekk nii di liggéeyal yonent bi, Serigne Touba nee na ku ma ci bëgg a jëlee ab dof rek laa la mën a jàppe. Waaw, moo wax loolu, safi xaman araada an yasrifa nii an xidmatil muxtaari babil minani.
Ku ma bëgg a jële ci lii.
Liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gëm gi ma gëm Yàlla, nee ku ci bëgg a jëlee ab dof laa la mën a jàppe, ku dese.
Ab safiya.
Waaw, nee na yow wéroo.
Ci
Ndax moo tax nee na moom yonent boobu rek bëgg gi ma ko bëgg ak yaakaar gi ma ko yaakaar, ndax Yàlla suñu boroom ma yaakaar ko ngir Yàlla, xam ne bu ma bëggee dara ci Yàlla su ma jaaree ci moom jot ci, nee loolu doo nga moom soob ci di ko liggéeyal, waaye du dara. Yaquudu nii li xidmati li muxtaari rajauhu wa hubbuhu lil baari.
Ak a leer, lu leer nga wax.
Waaw, nee na loolu doo nga moo tax daa di wax ni loo gis mu am ko rek Yàlla maa ngi ko amee ci ngëneelul Yàlla, waaye du sama coobare. Lu ma am ci ngëneelul Yàlla laa ko amee, waaye du sama coobare de. Kaw ni xaadima nabi wal kitab fadlul min al wahabi laa min iktisaab, waaye doon ab yaafus.
Mais mbind mi leer na de, li kay sëñ bi ku ko jàng nag sëñ bi waratoo nekk koo xam ne kii da ngay mel ne man rek fu ne nga.
Doy na waar, waaye wax naa ko suñu émission bi passé, nit ñi ñoo doy waar te ñëpp duñu yem ba adduna tukki.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Waaye Sëñ Tuubaa moom
Est-ce que jaaduwul ñu jàngiwaat?
Am njàngaleem leer na. Am njàngaleem leer na lool. Ne loolu moo tax Yàlla dimbali ma. Sëñ Tuubaa ne Yàlla daf maa dimbali ndimbal loo xam ne kawe na sama njort man. Li ko may nag mooy wakkilu gi ci Yàlla ak fi mu tege woon. Nee na moo tax mu dimbali ma ndimbal loo xam ne kawe na sama njort. Nee na lépp lu ma néela woon Yàlla baril na ko ca du ma ñax. Nasarta nii nasaran yafooxu san nii kasarta xulliya bi xayri man ni. Kon Yàlla daf ko fay, da ko wax ne yoon sallallahu alayhi wasallam ca muxaddimaat ba dañu ko nii nasihun bila xissin, ku laa biré ngi ca du tricher, xalimun muallimun, ku xam la di xamle, saqiyun bila manin, dafa tabe ba pare kalaamun yu layinu da lay jox ca du la ñax. Naa la bu doon ak man doo am nangam. Ne yoon sallallahu alayhi wasallam loolu di jikkoom.
Déedéet.
Moo tax Yàlla fay ko, kooku loo ko defal Yàlla fay la ko. Moo tax moom mu ni Yàlla dimbal na ma ndimbal loo xam ne daf may defal teraanga, li ma joxoon bari na ca du ma ñax. Nasarta nii nasran yafuuqu sanni kasarta xulliya bi xayri man ni. Daal di wax ni nag man Yàlla rek laay ñaan bu ma bëggee. Ñaan naa ko ba wuyu na ma, may na ma may goo xam ni amul yaraanga ci man. Léeg-léeg Yàlla may nit fekk am na yaraange. Xam nga ni ki Yàlla fóot ba mu set wicc door ko dugal àjjana, yaraanga la fay duggee, waaye durum jëf dañ ko dimbali. Moom mu ni su ma ko ñaanee daf may may ba pare daf may may ci lu dul yaraanga. Du'a yes tajabta fisal yow mi wal taqbali sax ya bi xayri law mi. Yàlla nangu na sama jëf yëpp ci loolu ma am benn yaraanga. Moo tax nee na murid yi boo gisee ma ànd ak ñoom, Sëñ Tuubaa ne ku aju ci man li ma yéene ci yow mooy nga doon ko jub.
Awalan.
Ak ñëpp nee na ku doon damaa bëgg ku aju ci man nga doon ko jub. Bii di jamiha man taalaxoo biyaa wali yahab masalati yaa rabbi yaa fu ma toll maa ngi ko ñaan sama borom di ko laaj.
Jub rek.
Damaa bëgg nit ñi jub. Sëñ Tuubaa nee na bu ñëpp juban bis penc kenn du tax kenn du ko amal, ndax ab rek la kese la.
Wax na dëgg de.
Nee na bu ñëpp juban adduna bi benn dëkk jëru mi am tribunal.
Waaw, parce que bu jubee kay jeex na.
Waaw, bu ñu jubee jeex na, waaye loolu waaye Yàlla bëggut nit ñi.
Waaw, Yàlla moo Na bu neexoon Yàlla mu def ni benn umma.
Ok. Ok.
Waaw, ndeysaan.
Nee na loolu moo tax ba dootuma réer te du ma réer laate tamit, du ma réer, du ma réer laate. Kon ku bëgg réer rek yow la, waaye man Sëñ Tuubaa réeruma, du ma réer laate. Ñàkk réer gi ma ñàkk réer moo tax Yàlla jox ma loo xam ne fàddu na góor Yàlla yi. Fustu bi ma xaaba xani rijaal yi kama hadaytani bila idlaal yi. Kon murit bi yow mi diglu war ngaa xam ne Sëñ Tuubaa mi dundam gépp da ko joxoon Yàlla.
Ab abid la woon rek.
Ab jaamkatu Yàlla la woon, waaw, bu mag. Moo xam ni dundam gi Yàlla la ko joxoon. Te doon koo xam ni ma dima koy faral di waxee, musta xeeb lu baax. Lu ma doon da koy jëf. Waaw. Ba ci ñi mu àndal am na ci koo xam ne ci ay taalibeem ñu ko wax sëñ Masamba Diop Sam. Ma nga dëkk Daaru Sam. Day fanaan ne julli ba fajar. Ci fajar gi mu dégg benn pël buy sàmm ay xaram di ko yooxu ak i nagam. Loolu da ko def àll. Mu ne ah, man de war na maa góorgóorlu. Comme kii ak jur rek ko tax di yuuxu ci fajar gii. Moom man mi Yàlla boole ma ak nit ñu baree bari ñu ànd ak man ngir seen diine. Man nu ma war a def man? Di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat ba affaire bi def ko jeexit ci xol bi. Mu dem seeti Sëñ Tuubaa njaareem. Mu demee ñu toog waxagul ay waxam sax, waaye comme sëñ bëgg na ko dimbali, ne ko Masamba, xanaa xamoo yowmal xiyaam bari fay rakka ànd fa ku ñu fay ruusoo ko gën. Waaye gis nga ba pare di ko xool ba xam lu mu war a tontu ndax moo ko yar. Te li nekk ci moom moo ko def ci moom. Mu ne ko jërëjëf Mbàkke, Yàlla naa fa ànd ak yow mi xam Yàlla rus na la ba pare naa fa bari rakka.
Mu ñaar yëpp.
Muy ñaar yëpp, waaw. Kon mag ñi mu yar duñ daawuñu néewal lu baax. Ba ci borom Daaru Muxti mii. Sëñ Tuubaa, maam Cerno, waaw. Sëñ Tuubaa loolu la ko daan wax, di ko digal naa ko Cerno, ñaata kàddu nga fi wax ci suba ak léegi? Mu ne ko am na ko ma fi nuyu ba ma fay ko jàmm sant naa ak moom. Mu ne ko daa bari nay gën a néew. Nit ñi ku leen topp doo jaamu Yàlla.
Dëgg la, c'est clair.
Moom defar gi ko Sëñ Tuubaa defar tax na bis day dem di julli ci jàkka ji, mag dogaale ko ni ko dama laa soxla, mu ne ko Yàlla ma njëkk a soxla.
Moom Maam Thierno.
Maam Thierno bal ba mu jógee jàkk ja.
Moom nag daa bari woon fulla lool.
Torop sax. Daa bari woon fulla lool.
Moom du négocier ay affaires yi.
Déedéet. Mës naa fekk taalibeem buy jàpp rek di buy tiim, mu ne ko looy tiim, mu ne ko sama loxo moo am taab, mu ne ko loolu pexam seetaane la, demal jàpp ji. Boo ci gëm Yàlla di ko jàpp muy tane. Te sëñ Tuubaa ko yar.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag ñoom boo leen xoolee da ngay gis maanaam defarub sëñ bi ni mu feeñee ci ñoom.
Day am jeexital.
Day am jeexit, waaw. Nga xam ne ñii formation bu baax lañ nekkoon. Ak ki leen defar nii ni mu leen defaree. Moo tax moom sëriñ bi dundam gépp mu joxoon ko Yàlla. Day faral di wax ni lu ma bëgg du ma ko ñaan ku dul Yàlla, te sama bëgg-bëgg Yàlla rek ko àttan. Waaye bu ma ko ñaan it dama koy jaare ci sama sang bii mu yem sal salama. Ndax nee na jëmmi sariya sax boo gisee ma mën koo dund Yàlla jox ma ko, damaa sukkandiku ci moom rek, wéeru ci moom, ba ci laa mujjee doon jaamu Yàlla. Man Yàlla laa tawakkul ci moom. Alallahi man li xaada bil Mustafa sarxa tawakkaltu habdan xaadiman laa ara sarxa. Nee na moo tax kenn du ma nërmeel. Waaye léegi ku wakkilu ci Yàlla di ko liggéeyal ba pare ngeen gi mu def mii foo toll di ko liggéeyal, di ko sonnal, di way ci moom ay xasaayit, boo gisee lu baax yéene ko ko, di def ci ay julli ci moom, ndax yow kenn dina mën a nërmel?
Déedéet, da nga def suluk, da nga dafa dem 100%.
Jeex na, moo tax mu ni kenn du ma nërmel, ndax ci moom laa wéeru. Ba ci Alxuraan sax nee na Alxuraan mooy sama diine, mooy sama téere, mooy sama xarit, mooy sama kaaraange. Bu fekkee ak njub tamit moo tax ma jub. Kitaabu ko diini wa huwa xilli wa munisi hadaani biil haadi wa nafsi bi ñu sakka. Sama ñaw xel tamit Alxuraan a ko def. Kon moom dundam gépp da ko jox na Alxuraan, daana ko bindul lu bari.
Maanaam dundam moo amul caaxaan.
Déet, amul caaxaan, déedéet.
Ok, wax ji amul ay amul fawda, amul.
Déedéet, dundam amul caaxaan.
Waaw, tabarakallah.
Dundam amul benn caaxaan.
Voilà.
Moo
mbokk yi, ma fàttali na ba léegi ñu ngi ci yoon wi tey ak Serigne Saliou Seck mi nga xam ne jaaroon na fi daaw ci waxtu wi ci weeru koor gi, andi woon fi waxtaan wu toll nii ci jënd jëmm ji la doon waxtaane ba tey, mu di Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Khadimu Rasoul, ci ay abiyaat yi nga xam ne andi na ko fii ci tawakkul bi nga xamee ne Cheikhul Khadim def na ko ci sunu borom. Ci mbindam moom la jukki nag fi Serigne Touba di waxee na moom léppam minal bidaaya ila nihaaya daf ko delloo ci suñu borom. Moom la doon jàng léegi nii ci ñu ko doon déglu nag ak nopp yoo xam ne itam nopp yu xelu lañ ko doon dégloo. Serigne Saliou it dikkoon fii waxtaan ci lu baree baree bari ci ab taalibe murit ni nga xam ne noonu la war a taxawee, noonu la war a mel. Te mu wax léegi ne sëriñ bi ci boppam wax na ne li muy digal murit yi mooy ñu jub, li may digal murit yi itam mooy ñu taqoo jàng alquran ak nangoo julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te loolu mooy l'islam. Alors kon amul woon temps sax faf yenn yi di xëcc ci dundam, parce que moom pratiquement lu bëree bëri dafa nekkoon ci loxo tubaab bi.
Waaw.
Lu bëree bëri ci ak ndundam. Xam naa ne Touba lam fa def ci at moom, xam naa bu rombee juróom-ñaari.
Juróom-ñaari at, waaw.
Waaw, xam naa ne du ko tax a kii. Li ci des mi ngi Njaaréem, yenn yi mi ngi Gànnaar wala mi ngi Gabon wala mi ngi wala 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 wala.
Wallaay wallaay.
Ce qui fait que moom toogaayam nii bariwul woon lool.
Déedéet.
Waaye suñu borom dimbali ko it ba mu bind lu bëree bëri lu mu bind. Te fu mu masaan toog itam, bokk na ci nasihaat, maanaam conseil yi mu daan jox taalibe yi.
Waaw.
Waxtu julli yeeg, jublu ci jàng Alxuraan ak te yëkkati ay jàkkaak, maanaam ci dundam gi yëpp foofu cercle boobu la ne woon.
Dëgg la, noonu la meloon. Ndax Touba da ko sanc, juróom-ñaari at rek la fa def.
Daal dem.
Juróom-ñaari at la fa def, maanaam jékki-jékki ba mu yàgg mu dem tuxu Mbàkke Bari Jolof, am fa ñetti weer rek natt bi ñëw, ñu rooxale ko nasaraan bi. Liñ ko tumaal mooy day woote mbooloo, waaye muy leen déedéet, loolu wo tuxumaa jóg, inni ujaahidu uluwa bi tuxaa, man xam-xam laay jeexat ak ragal Yàlla.
Non, tubaab moo ragal mbooloo rek.
Moo ragal mbooloo, waaw.
Waaw, xam nga colon moom.
Waaw.
Boo amee fukki nit yu la topp rek mu defee ne ci kawam nga jëm.
Léegi nag bi ñu ko yóbboo mu dem dellu si. Li gën a yéeme nag mooy ànd ak tubaab bi juróom-ñaari at ñëw, ñi nga doon waxee changé wut. Sama classe gu bari bu ñu jógee dëkk ba ñëw Ndakaar, duñ delloo dañuy prononcé.
Ba taloon dafa tubaab bi.
Ah, maanaam amul benn baat tubaab bu ñuy wax bi ni mu demee ba ni mu dellu see du ko jëfandikoo. Du jëfandikoo benn baat tubaab.
Xamu ko.
Xamu ko, waaw. Loolu nag mooy nit ku nekkal Yàlla doo soppiku, Yàlla rek ngay gis.
Waaw.
Moo tax moom maa laa sarif la, du soppeeku. Ni mu meloon noonu ci ndawam ba ni mu màgg noonu lañ ko xamee. Moo tax am na taalibeem bu koy wax, ñu ko wax Cheikh Ibrahima al-Masari yu, nee na moom bànnee xam la jaan Yàlla jënd ko ak njub.
Waaw.
Baaxal hawa bil huda lillahi fi sixarihi waxaasa fii kibarihi riban bi laa fanaydi. Moo tax bi mu nekkee mag am na bénéfice bu dul jeex. Bi mu nekkee mag am na bénéfice bu dul jeex. Moo tax biñ ñibbisee tubaab yi yóbbu ko Jolof, mu yàgg fa am fa juróomi at, war a dellu, war a ñor ko yóbbu Jaareem, da leen a ree. Dafa wax ni raamoo masiri ilaa Jurbel la daal la sasin law aayonoo sirrama fii seyri ma raamoo Fa sayru mawtun ala man naa soxo wa asan wéy noo xëyru ib xali ikraam. Xam loolu mooy lan? Mooy bukki bi dafa sex munaat bi mu dëgër, mu ni xaaral ma def ko ci dex gi, su ma dëppee su ma dëkkee fekk mu ko jëf. Xam bu ñëwee du ko gis. Ñoom nee dañ maa bëgg a jëlee fii yëpp ma Jurbel, ca xamuñ ni foofa teraanga la ci man, ca mooy seenu dee ñoom. Fa sayru mawtun ala man naa wa asan. Léegi nag nee na damaa ñëw ci dëkk bi Jurbel, mu doon dëkk boo xam ni 8 at ya 800 at am na ko dëkk bi ci kenn musu fee jaamu Yàlla, maa fi njëkk a jaamu suñu borom. Dem sanc fa tuddee ko Njaaréem, nekk résidence surveillée. Maanaam ni mu wekkiloo Yàlla moo tax musu sàkku tubaab yi ci ñoom dara. Xanaa xamoo bu leen bindal lettre bi sax nee damaa bëgg aji Màkka ñu may ko ko. Waaye ñoom bëgguñu woon mu génn. Mos naa génn bis dong dem di siyaare ji xuru Mbàkke, rakkam jafa tëdd suñu abi bu ñoo bokk ndey ak baay. Dañ ko dogaale ak ay gendarmerie ca Ndula ni ko dëppal. Kan moo leen da ngaa war a génn yow? Mu day tourné waat ba tey meru ko, ndax nee na Yàllaa ma boole ak ñoom, ñu yaakaar ni man damay caaxaan ca caaxaanoo, moo tax sama mer sax ñoom duñ ko xam. Wala si kuy wax Sëñ Musaa Ka nee na ko dangaa lewet ndax dangaa ràmmat danga ne ko dangaa làmmoo raxmatal xaalami ne ngir yaa lewet, li ngay muñ taman koo faj amoo kem Sëriñ Tuubaa. Waaw, ku jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm la, ndax boo bëggan mu faj loolu du faju.
Ok.
Da ngay dugg sa benn ruq ñaan ko Yàlla mu faj ko, waaye musu leen a yéene musiba. Li muy ànd ak ñoom ñëpp Di baale rek, waaw.
di baale rek.
Bi muy dem daa wax ni salimtu minal ahdaa yi, mucc naa ci sama noonu yëpp. Mën naa toog kon kuy dem xam ni di nga mucc, kenn du la lor ndax Yàlla nga àndal bi nga dem. Ñëwaat daal ni xaxartu bil ahdaa, dama leen a not. Bu ko neexoon kon jekkali leen comme not na leen. Parce que jéem nañu pexe bu nekk gañewuñu, waaye defu ko.
Wax nga dëgg de.
Dañuy xafawtu xanil ahdaa yi, dama leen a jéggal.
Tural.
Waaye ñoom gëmuñu ko. Mu ni nag ci xol bu sedd guy laa ko defee, xafawtu li wacc lay max saf fi kalkal yi.
Xay affaire ba jeex.
Affaire ba jeex, waaw. Kon moom lu muy def rek Yàllaay tax, ndax benn bëgg-bëgg la amoon muy Yàlla.
Parce que fa mu waroon a mere bu fa Yàlla nekkee xol ba dootu fa gis mer.
Dootu fa gis mer, waaw. Moo tax dundam gi da ko jox ñoom sa salama, nee na lu ma gis ma bind ko rek moo tax ma bind ko. Moo tax nee na boo gisee Iblis sori ma, su ma jàngee Alxuraan rek damay gis lu dëggal sama yaakaar. Isaa xaraxtu aw katabtu jaa ila yow maa xàqu rajaa. Iblis mënalu ma dara ndax Alxuraan ji ma dëkkoon. Sama xasaay itam su ma ko bindee day daw fu ne mu dugg fa. Isam tadantul muntaxaa li si sabax tafdiluhu bakkal lahin wa abax. Ca nee na sama mbind Yàlla yóbbul na ma ko aras, dencal ma ko fa ndax lu baax la. Te aras aw fen da koy yëngal. Jooy ab jirim day yëngal aras.
Waaw.
Ndax rëy gum rëy ci Yàlla. Boo dégg ñu nag mbindum Sëñ Tuubaa day yëngal aras, loolu maam yëggu ko Yàlla di yëg mën ci jublu ndax lu baax la. Ba pare yow mi koy jàng, boo koy jàng buy jàng mbind mi boo koy jàng dangay gis koo xam ne xasaay rek lay jàng, waaye du da koy defar ba du dem baal, du dugg fu bon. Bu daan fubal da koy bàyyi, bu daan bëree da koy bàyyi, lu ñaaw lu mu daan da koy bàyyi. Li tax mooy taw bi, ndax nee na sama xasida yi daa kawe, ndox moo gis mudul mu taw moo la gën a kawe. Wàcc almidaad yi fawqa kulli maa i barakatan kamatari sama yi. Loolu nag li nga koy dégg mooy ab taw day wàcc ci suuf, boo jiyee mu sax ñu mën a xéewlu. Léegi nag booy jàng xasaayid yoo xam ne taggi rasulullahi la, nga koy jàng muy dugg ci sa xol bi, day dindi taq-taq ya fa nekkoon jëmbat fa leer.
Ala kulli haal lu leer nga wax.
Moo tax mu ni moo gën a kawe lu dul ndoxum taw, da ca daa barkeel ni ndoxum tamit barkeele, ndax day defar xolub nit. Sëñ Maodo kon sëñ Tuubaa mi ngi noonu waaw.
Sëñ Tuubaa daal Moom jëmm la woon daal yoo xam ne ji xam naa ne nekk abit, nekkoon tamit rajulun boo xam ne bi maanaam dafa am sujaa, maanaam ni ma ko bëgg a tënk dafa amoon sujaa aqliya.
Waaw.
Moom Serigne Touba Amoon sujaa jismiya.
waaw.
Ba noppi tamit nekkoon zu ilmin. Xam nga sujaa aqliya mooy njàmbaaru xel goo xam ne gii da nga ko mën a jëfandikoo ba sa diggante ak sa borom dara du ko xajamal, muy benn.
Dëgg la, waaw.
Waaye nag sujaa jismiya bi nag moo jafe. Mooy métit yi doon dal ci moom.
Waaw.
Fu mel ne Gabon, fu mel ne Gànnaar, wala bi mu jaaree Ndakaaru, coono yooyu yëpp sujaa jismiya boo ko amul doo dem.
Doo dem, waaw.
Il faut nga nekk.
Il faut nga dëgër, waaw.
Waaw, ab muñkat. Waaw, te nag asabru laa yati illa bil xayr.
Waaw.
Donc loolu mooy bokk na ci qualité yi nga xam ne ñun taalibe yëpp war nañ koo jàng Serigne Touba.
Dëgg la.
Maanaam di nekk jaamukatu Yàlla ba noppi nekk muñkat.
Waaw.
Parce que moom lii mu am lii bu fekkonte ne muñul du ko am.
Loolu muñul du ko am.
Ba wala mu gaaw a découragé, li gars yi naan découragé.
Du ko am, waaw.
So kon du ko fa fekk.
Déedéet.
Kon nag tawakkul gi nga wax ne Sëñ Touba def na ko ci Yàlla.
Waaw.
Gëm nañ ko parce que bind mi bind na ko ci loxo boppam te leer na nañ. Léegi nag waxtu bi def noo dem. Daanaka 3 minutes moom dese wala 2.
Waaw.
Looy defee sa xitaam?
Jërëjëf, da ko wax sax ni maa ngi leen di yee yéen ñi ànd ak man, ngeen xam ne lu leen gis mu am ko ay coono laa ko amee. Daan ni ngërëmul Yàlla kenn du ko am ca sonno.
Man amu ko ci nooflaay.
Waaw, nabax du ko maanaam ala kaddin badaa lii xabla an araari dan mu abida ci laa ko am.
Waaw.
Kon jërëjëf, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar suñu waajuru góor sëñ maam Thierno Seck, Suñu waajuru jigéen ak mboolem waa kër ga. Ziar bu baax waa daara sëñ Abdourahmane, daara sëñ Mame Morlo, ziar sama jëwriñ ju baax sëñ Ibrahima Ndiaye, sëñ Abdoul Baaxe Mbàkke ak mboolem waa daara sëñ maam sëñ Abdourahmane ji. Di nuyu baax a baax sëñ Mouhamed Sàmm, soldaaru sëñ Touba.
Ku baax.
Tubaarkàlla, mi ngi la yóbbante ab nuyoo.
Sama
ku baax lool, jàppale ma, fonk ma te Yàlla tax.
Sama waay la.
nuyu baax Góor kuréelu waxtaankat yi, sëñ Jibril Sène, sëñ Moustapha Saliou Sow, sëñ Mbaye Mbàkke ñag, Maam Mor Diagne, sëñ Seydina Omar Diouf, taalib maam Cheikh Anta. Bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi nuyu ñëpp di la ñaanal baax a baax, Yàlla defal la jàmm.
Ñoo ko bokk, ñoo ko
Di siyaare sëñ Omar Faye moom it sa doom.
Omar sama Mi ngi sax fan yi waaw.
démb ñooy déggante waaw. Tubaarkàlla, jërëjëf. Yoo xam ne yow sa dund gépp ci diine nga ko def.
Waaw, tubaarkàlla.
Yoon wi daa am solo.
Wallaay ndeysaan.
Ndax yoon wi ku ko wàcc rek wàcc nga. Waaw, émission bu yéeme la. Yàlla defal la jàmm.
Yëpp tur yi yéeme na trop.
Ñoo ngi nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan ñëpp. Di siyaar baax nit ñi. Soo ba tey ñoo ngi may woo ndax tey day sama bisub juddu.
Waaw ndeysaan, mooy sa anniversaire tamit.
Waaw.
Nga wax tamit, ah yow nag kon nag tabarkàlla, yow nag yàlla na la Yàlla gën a guddal saw fan.
Amiin amiin
ci barke Serigne Touba bi nga xam ne moom nga fi doon waxtaane léegi.
Amiin
parce que nag effort yooyu rek ci la ko Yàlla yëkkati. Xam nga borom daal yi, xam nga borom laami bi xadaril kat di tukkuta sabul maani.
Waaw walaay ndeysaan waaw.
Wa man talabal xulaa nag sahira la yaali dootoo nelawati.
Dëgg la, wér na de.
Waaw, di lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la gërëm bu baax a baax ci sa taalibe nu itam loolu ràññ nañ ko bu baax a baax. Ak it cofeel gi nga am ci Serigne Touba, ndax bu ma la woo nga xam ne Serigne Touba nga xam daanaka dootoo may jàmm.
Wallaay ndeysaan waaw. Jërëjëf waaw.
Loolu ak Baye Fall la goo xam Tabarkalla.
ne wallaay ndeysaan waaw. Baax na, jërëjëf.
Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.